Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Mbokk jullit yi, alazhartouba.com mi ngi delsi di leen andil seen émission naafilay weeru koor. Ñu nekk nag tey ci guddi fukkeel gi. Xam ngeen ne jàngoon ngeen ci xadis ba ca gannaaw, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ñu ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar. Mu ne fukki guddi yu jëkk yi, fukki bis yu jëkk yi ci weeru koor, yërmande Yàlla la. Fukk ya ca tege di njëggalu Yàlla, yeneen fukk ya mujj di goreel sa bopp ci sawara. Ñu gis ne kon jeexal nañ fukk yu jëkk yi muy yërmande yi. Ñuy ñaan sun boroom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne nii yërmande la, sun boroom defal nu ko te nangul na lépp luñ ca jaamu, bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon tey jii nag ñu andi leen guddik fukkeel ga. Ñu ne guddik fukkeel ga ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitaab benn yoon, jàng ci ayatul kursiyu benn yoon, jàng ci inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar. Nee na ku def loolu sun borom dina ko faye lii ñuy bëgg lim. Nee na bala moo jóge fa mu doon jullee, dis na ko jéggal bàkkaaram yu jëkk ak bàkkaaram yu mujj. Bàkkaar yu jëkk ak yu mujj nag bu ñu ko waxee, bàkkaar yu jëkk mooy ya nga defoon ca gannaaw, yu mujj yi mooy yi nga xam ne nii suñ borom dogal na ne da nga ko def waaye defagoo ko, te boo ko defee mu jéggal la ko. Nee na te diis na ko bindal tuyaabay 50 nit ci way dëggal ñi, 50 nit ci nit ñi nga xam ne nii way ñu dëggal lañ, te suñ borom xam ngeen ne nit ñu dëggal ñi nit ñum considéré la, yum jox maqaama bu rëy rëy la. Te nee na boo ko defee dana la am nga tuyaabay 50 nit ci nit ñooñu nga xam ne nii ñooy nit ñu dëggal ñi. Waaye itam yamu ca mu ne am nga tuyaabay 70 nit yoo xam ne nii ñu faatu lañ ci jihaad, ñu doon jihaad ngir taxawal ngir taxawal lislaam ba seen bakkan des ca, seen yool bañ am muy 70 nit yu def loola. Nee na yow am nga yool bu tol noonu. Te nee na moom ki def loolu bala moo génn àdduna, suñ boroom dana ko mosal lu bokk ci meññeti àjjana. Suñ boroom balaa ruugee génn dana yabal malaayika mu ñëw mosal ko meññeti àjjana. Ndax xam nga ne loolu dina dëgëral sa yaakaar ba nga xam ne kon dana la leer ne yow mi àjjana nga jëm, ndax yaa ngi bëgg génn àddina te génne goo ko, ñu jël meññeti àjjana jox la ko nga mos ko te faatoogoo. Kon loola mooy tekki ne yow mii nituk àjjana ngay doon. Kon loola dana gën a dëgëral sa yaakaar. Nee na te diis na ko ràmmuloo 70 nit ñoo xam ne nii sawara yay na leen, 70 nit yoo xam ne nii sun boroom maanaam seeni ñaawteef bari na Ba nga xam ne nii dañoo war a dem sawara, suñ boroom dana leen ràmmuloo kooka ak wala ñooña, ndax say xasanaat day bari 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 ba ëpp, ba nga xam ne nii da nga ca mën a ràmmu lu toll ci 70 nit yooyee. Bu ko defee suñ borom ràmmu leen ko, bu ko defee nga da ñooña daal di dem àjjana, incha Allahu taala. Mbokk yi, lii mooy guddik fukkeel gi. Ñu dellu baamu rakka yañ ciy julli. Mu ne ku faatihatul kitaabi ngay jàng benn yoon, jàng ci ayatul kursi yu benn yoon, jàng ci inna ansalnaahu 12 yoon. Nee na loolu ku ko def, suñ borom dina la fayee lii. Yàlla na nu suñ borom may dégg ak topp, may ñu tam ñu am tawféex ba man koo def, te buñ ko defoo mu nangul ñu ko te falul ñu ko, bi jaahil qadim wa xisati sanadil maxdum sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di xaar ci guddik fukkeel ga ak benn, incha Allahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.